Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool dikkaat tey ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee ci wàllu xibaaru géej gi la. Ab artu bu teel sax la ñuy def, parce que phénomène bi ñu koy xaar àjjuma 20 fan ci weeru mois de avril, mois de mars bi ñu nekk, ci 8 heures du matin. Mais nag dañ koy artu parce que gannax la boo xam mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll. Loolu lañ koy xaar diggante Ndar ak Ndakaaru, mën naa dem ba ci Petite Côte bi tamit. Sama mbokki nappkat yi nga xam dañuy dem géej, nañ ci bàyyi xel bu baax. Petite Côte mën naa dem ba ci 70 kilomètres ci biir géej gi. Gannax boobu ñu koy séntu à partir de àjjuma. Donc ñi nga xam dañoo préparer activités yooyu, nañ ci bàyyi xel. Bu ñu ci jógee nag, ñu xool niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant bi. Boo xoolee, ay niir nañ ko am ci gox goxaan yu bari ak niir yoo xam day jógee ci géej gi. Sedd bi nga xam day jógee Europe di ëpp mi ngi fi ba tey, mais day laal tuuti diggante Ndar ak Ndakaaru. Ay niir yoo xam ne yu xaw a yem lañu am ci Ndakaaru ak gox goxaan yu bari ci réew mi. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Seddaay guddi yooyu dañ ko gën a am ci diggante Ndar ba côté Louga, jàpp tuuti côté Ndakaaru ba côté Ziguinchor. Foofu 10 degré 9 ba 10 degré 7 ak 8 la ñuy am. Digg réew mi nag na xaw a tàng tuuti, na commencé nugg, parce que 20 degré 2 ba 20 degré 3 la ñuy am diggante Podor, Linguère jàpp Sédhiou ak Kolda. Bu ñu nee ba ci penku bi nag, guddi gi daanaka du feex, na xaw a tàng tuuti, parce que lu mel ni Matam ak Bakel, foofu 20 degré 5 ba 20 degré 7, 6 la ñuy am. 20 degré 6 ñu am ko Tambacounda. Fu mel ni Kédougou na am 20 degré 8. Foofu daanaka ni muy tàngee guddi gi noonu mooy li muy am rek guddi gi ci bëccëg gi ci Ndakaaru. Donc guddi gi daanaka mën nañoo wax ni foofu du sedd. Bu ñu xoolee bëccëgu talaata gi nag, ñu xool lan la ñuy demee. Dañu am ab tàngoor woo xam ne commencé yokk ndànk ci digg réew mi. Ndakaaru mooy xaw a tane, parce que Ndakaaru 20 degré 3 lay am. Ndakaaru 20 degré 3 yooyu sax mooy gën a néew li nga xam am nañ ko Tambacounda ci guddi gi. Ndar na am 30 degré, digg réew mi commencé am 30 degré 2. Daanaka boo génnee Ndakaaru rek, tàngaay mi ngi tàmbali. Tàngaay boobu na gën a ràññeele fële ci mel ni Kaffrine ak Matam ak Bakel ak Tambacounda. Foofu 40 degré 2 ba 40 degré 1 la ñuy am. Bu ñu demee ba Kédougou tam nañ am 40 degré 1, foofu na tàng. Boo leen xoolee kon réew mi, penku réew mi dina tàng lool, ay 40 degré lu tegal la ñuy am. Digg réew mi am 30 degré 9 ba 30 degré 5. Fu mel ni Ndakaaru mooy xaw a tane tuuti ak Ndar, foofu 20 degré 3 ak 20 degré, 30 degré la ñuy am fële ca Tambacounda ak fële ca Saint-Louis donc du moins. Donc mbokki, loolu la ñuy indiloon tey, mais bu leen fàtte artu bi nga xam ne ñu ngi koy commencé depuis tey ji jëm ajuma, artu boo xam gànnax la boo xam ñu ngi koy séntu ci waaxi Ndakaaru jàpp Mbuur, jàpp côté Casamance ba côté Ndar. Nañ ci ñëwaat ak yéen ci semaine bi yëpp pour gën koo yeesal. Donc mbokki, loolu la ñu indiloon tey, ñu leen di daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.